Allô Sénégal, le marabout de Ousmane Sonko, Serigne Abo Diop, sëtuk Serigne Massamba Diop Sambi bi Pastef di def siège am, di def di teg partem, bokkoon na ci sëriñ yi taxawoon, bokkoon na ci ñi sampoon parti bi, waaye bokkoon na ci ñi toogoon ci siège bi ñaan fa. Ba tey Pastef ñu dégg ko fu ne. Président Bassirou Diomaye Faye samp siège am, mu naan siège u président Diomaye Faye, Diomaye Faye président. Ndax sëriñ bi bokk na ca ña demoon wàcce fa kaamil, ndax sampoon na, ndax def na fa lam daan defal Pastef ca biir siège ba, ndax bokk na sax ci ñi ko njëkk a yëg? Lépp dina leer tey ci biir siège bi lañ koy waxtaanee. Waaye sëriñ Abo dafa am lu ma indil ci Coupe d'Afrique bi, muy sarax bu doy waar bu yéeme. Waxuma la sax joueur yi, waaye dina aar wala sax dina jariñ ku toog di seetaan émission bi. Bonisu émission bi nag mooy Nabou Leye mi nga xamante ni arrêté nañ ko une deuxième fois ci coowal Aziz Dabala bi, muy ñaari arrestation yoo xam ne subir na ko ci at mi. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Abo Diop, sëti Serigne Massamba Diop Samb bi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mouhamadul Amin, maa ngi lay fay nuyoo. Xanaa ngeen jéggal ma rek, waaw, ci téléphone bi yaakaar dafa bari lool. Waaw, maa ngi lay fay nuyoo, Mouhamadul Amin, di nuyu mboolem képp koo xamee ni yaa ngi jàkkaarloo ak man, nuyoo ba gën a rafet te gën a yàlla ci diggante jullit ak moromam, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mouhamadul Amin, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci jataayooti rek ak yow, ci mbégte lool nag. Daanaka du jar ma ci yegg sax, waaye ni ma ko baaxoo di waxee saa su nekk rek, sama jataayoo ak yow day tiyaaba judd na ci ba tàyyi. Tiyaaba jooju Yàlla bu nu ko suñu borom xañ, ndax xam naa ni day takk naa ne ay téeméeri téeméeri nit jariñu nan ci sama jataayoo ak yow. Ndax Mouhamadul Amin, nit jàqe na fu nekk ci àdduna, jàq na lool ba ñàkk yaakaar fu nekk nag ci àdduna. Yàlla defal ko tawféex mu jot ma téléphone, suñu borom génne ko ca gàllankoor ya mu nekkoon ca ak jafe-jafe ya mu nekkoon, te loolu la ko may sunu jataay la seetaan. Ah, Mouhamadul Amin, sunu jataay bii day tiyaaba ji ci ruse saa su nekk, Yàlla bu nu ko Yàlla xañ.
Waaw. Amiin yaa rabbal alamin.
Waaye maa ngi ci yaakaar yool bi ci rotaate daal, Yàlla na ko saa borom sax tuur ci askanu, maanaam ci mboolem julli sax laay wax. Yàlla xam na ni day bari na ñoo xam ne yaakaaroon nañ ni ci àdduna duñ am tu tànk.
Waaw.
Bari na itam ñoo xam ni jagadi woon nañ lool ba yaakaar ne duñ musa wérati. Bari na ñu nekkoon ci tolof tolof lool ba yaakaar ni ñoom tolof tolof yi ñu nekk duñ ci mus a génn ci àdduna. Te tey Yàlla dimbali leen ñu doon seen ndajoor famille. Te tey jii sunu jataay bii la ñu seetaan, am yaakaar ci man ba yëkkat seen téléphone woo ma. Yàlla def, Yàlla mi def tawfeex def, maanaam def rek ci nammeelam ni ma dëkkee di defal ndam rek, mu defal ma ko ndam ci ñoom. Kon sunu jataay bii nii jataay bu barkeel la. Kon daal nga xam ni maa ngi bég lool saa su ma jataayoo ak yow. La may njëkk fas sama xol mooy ku Yàlla nëmmuta faj aajoom, Yàlla bu ma jot. Waaw, man loolu laay ñaan, ku Yàlla nëmmuta faj aajoom, Yàlla bu ma jot. Ah, waaye ci loolu rek laay ci laay waxee ni ma ko saa su nekk ni ma ko baaxoo di waxee. Mouhamadul Amin dadi ni doomu aadama bu nekk la Yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbale sa morom doomu aadama. Te man kat li Yàlla def ci man mooy ay xam-xam yoo xamante ne siin fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, ak njàqare ak gàllankoor yu mu mën a dund ci àdduna, billahi wal quraanil azim, bu ko Yàlla defalee tawfeex mu jot ma téléphone, te ma ne ko sa mbir a ngi fi, bu ma jëflante ak moom dana xam ni Yàlla may na te wutale.
Waaw. Waaw. Dama laa mës a laaj sëñ bi, nga wax ma ne ndam yi ngay am ak sag gi la suñ borom di sagal saa su ne, li tax nga mën a taxaw wax sante ko Yàlla mooy seet gi ngay def jaarale ko ci bunt bi ba tax ndam loolu, ndam boo ko jubee saa su ne danga koy am.
Waaw, xam nga man ñaare sax nga baal ma, waaye bu ma dee dinaa ñëw ci seet gi, maanaam bu ma dee leeral comme ndam yi nga xam ne yi ma ci Yàlla di suturaale, kii xamul dafay yaakaar ne damay ndam wala damay fëgg dënn, te fekk déedéet, dama koy def ngir sant Yàlla. Ndax wa amma bi nihmati rabbika fa haddis, xéewal yi la Yàlla defal dee ko nettali. Te man dama jàpp ni xam-xam bi Yàlla def ci man ba ma koy nettali ngir sant ci Yàlla ci tawfeex jim ma ci defal. Ah, Dama jàpp ni sax du lu ma may de, dama jàpp ni rek ndénkaan la loo xam ne ëllëg Yàlla dina ma ko laaj. Maa ngi koy wax saa su nekk ci sama jotaay yi. Su ma la tus aluna yow ma sin andi nahim. Gis nga ci àdduna lu Yàlla def ci yow rek dimbali ci sa morom. Serigne Touba mi ma yaakaar, mi sama buntu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf ni fa kullu man bi xilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala. Képp koo xam ne Yàlla sédd na la xam-xam nga nay ca, balaa ngaa faatu suñu borom dana la teg natt bu metti. Te man day xam naa ne Yàlla may na ma xam-xam yoo xam ne billaahi wal quraani xasim, fu waay mën a nekk ci àdduna ci jafe-jafe, ah, bu ci jëflante man dina xam ne Yàlla may na te wutale. Moo tax fasuma ci yéene nay, waaye nag doomu aadama yi nan may comprendre nag. Waaw, léeg-léeg géej gi génn. Aw léeg-léeg dafay doy waar kuy dindi ay gàllankoor, te dafa am yoo xam ne day xeex nag. Moo tax léeg-léeg junj naa ko ba tàyyi, léeg-léeg dañuy bëgg rek di wéet ñun rek. Waaye suñu ko mënee rek buñ sañoon di jàkkaarloog soppe yëpp comme ni ñu koy defee nii. Su ko defee ci li nga wax ci wàllu seet, Mamadou Amine, man rek maay sël sëriñ boo xamante ni si ni ba may génne ni ba ma ni bu nit fataa teng loxoom yónnee ma ko, ma xam lépp lu muy dund ci kattanu Yàlla mi meeg mbaa xam leeral ko mu boobu mos nga koo dégg. Léegi nag yaa ngi dégg ku nekk naan teng loxo, waaye li ma ciy wax kay xanaa man maa ko wax. Dama ni man ci sama wàllu bopp sama seet mayu ma ko kenn, dama ko tërbiyee wu nit Yàlla ba mu yëkkati xam-xam bi jox ma, te du ma di nelaw am ko. Waaye ci kaw tërbiyee wu nit Yàlla googu man ak xam-xam wóolu gu ma wóolu sama xam-xam, nit ki boo amee yaakaar ci man, boo ñëwee bul ma wax dara. Yow nee ma sëñ bi damaa bëgg nga seetal ma rek, man la nangam laa koy defee, waaye bul ma ko jox li fi ak defal ma la ko ba sa xol sedd. Maanaam bu ma la ko defalee ba sa xol sedd, bu ma la ko defalee sa xol seddu sax bul ko yëkkati jox ma. Xanaa loolu mooy xam-xam. Sëriñ Abo, maanaam dama bëgg nga, maanaam yow loo ma war a wax rek fas ko sa xol, ma ne la yow nan tàmbalee ci seet nangam laa koy defee de, waaye yow téyel baa defal la ko ba sa xol sedd nga door ko yëkkati teg sama loxo. Xanaa loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam.
Yàlla xam na ko de.
Waaw, ku man loolu nag na ko def. Yónnee ma te seetalagu ma la, déedéet. Loolu nag dafa loolu damaa wóolu sama bopp. Sañoon naa ko de, bu ma neexoon ma ne yónnee ma ba nopp ma doon laa seet, sañ naa ko de. Waaye nag ngir may nu ma ci Yàlla may mu sikk sakkawu ma ko, mu wóor ma ne lii sama juróom baaraam yii, maanaam ni mu ma leera nii, li may gis ci seet moom ko gën a leer. Billaahi.
Seede Yàlla. Di leen naan seede Yàlla.
Xaaral ma daal di fay téléphone yi ndax du ma may jàmm, ndax yaakaar dafee bari lool, nit ñi nañ may jéggal. Waaye Mouhamadul Amin, Mouhamadul Amin moom daal.
Kéemaane na de ci wàllu seet.
Ci moom seet moomu sax man damay faral di wax ni Alxuraan dafay wax ni waatul buyuuta min abwaabihaa, lu nekk dee leen ko jaare ci buntam. Te man jàpp naa ne njàqarey nit ki bu doon am néega seet mooy bunt bi ñu koy jaare. Mouhamadul Amin ci biir seet googu noonu, maanaam nit ki boo ñëwee ak yow àdduna loo ci mën a dund, yow bul ma ci wax dara, nee ma rek seetaan ma. Maanaam bu ma xoolee ci laay xam ba xam yow Yàlla ci ban tabixa la la seen la la sédd ci ñeen tabixa yii, muy tabixa suuf wala ngelaw wala sawar wala ndox. Li tax xam gi amal ma solo mooy ci yoon yooyu laa jaar ngir ñaanal la, bu set ma di ko leeral. Gis nga baraana ñu baree baree bare ñii jàkkaarloo man di ma seetaan, ñoo xamante ne si ndeysaan dañuy sabablu ci ñaan ba sonn, ba dañuy xëy sax ñu ci bare dañuy xëy toog ni man du ma dootuma demet fenn, yaakaar ne bayom borom may Yàlla dafa amut. Te Yàlla xam na ne sax léeg-léeg mën nañoo daje sax koo xam ne xëy na dana leen jox ñaan, waaye dafa xamut yan yoon lay jaar. Gis nga ñaanal nit ki dafa am ay yoon. Gis nga tey jii ci misaal nit ki tabiaxam ci misaal bu doonoon ndox, ah, dafa am anam, dafa am yoon yuñ koy ñaanale. Bu doonoon sawara dafa am yoon yuñ koy jaarale. Ci misaal léegi misaal naa ko ba tàyyi, nit ki tabiaxam bu doonoon sawara bu ñëwoon ci yow cag nga la gën a baax, ndomba la gën a baax, boo ko yëkkati woon jox ko da koy gën a tëj. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay takki jaaro ba sonn, takki ndomba, sangu ba sonn, te day mel ni de waxtu yam ko def lay gën a tëju. La ko sabab mooy sawara lu mu day waar day waar, lu mu kii boo ci xëppee ndox dafay fay ak ndox ma lu mu riis riis nag, moo xam ndox mi gën a seer ci àdduna la, moo xam parfum, maanaam ngir wan la rek ni la saafara sa gën a riis, am na ñoo xam boo leen ko joxoon ñu sangu seen mbir day gën a dellu ginnaaw. Maanaam ñaan dafa am ay yoon, nañu dem ci ñi Yàlla may ngeen sabablu ci ñoom ci ñaan. Borom bi nee na xul hal yastawi lazina yaxlamuun wal lazina laa yaxlamuun, ñi am xam-xam ak ñu ko amut du ñu yem te du ñu yem ba mukk.
Mukk na. Mais say mbir Boo ko xoolee ba gis ko, yoon wa nga tegloo jàmm bi da nga cay da cay gis ki. Mais rawatina sarax, say sarax ñu bëri dañ lay wooneel sëñ bi yan sarax laay génne ngir su ma dem bëggee visa wala.
Lamine kay man maay sël sëriñ boo xamante ni si ni ci misaal. Wat naa ko ci Yàlla muy sama cangat di ma taxaw di la ñaanal 3 fan laa la wax doo ko am te yëgoo ko ci sa bopp.
Nit ki doo boo concentré woo ci moom 3 fan.
Foo mën a nekk ci àdduna laa la wax. 3 fan maanaam bu ma la génneloo sarax ak lépp ci yam 3 fan da nga ko yëg sa bopp.
Ak ki nga jox cangat ak ñëpp.
Waaye déggoo li ma la wax, ki ma jox cangat ak sarax ak lépp ci yam 3 fan dana ko yëg ci boppam wala mu gis màndarga mu koy wan loolu. Lamine, ñaan ci turu Yàlla dafa yéeme de. Borom bi dani wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Doomu aadama bi maa ko gën a jege buumu xolam. Moo tax ñaare fu mu mën a nekk ci àdduna boo koy taxaw da ko war a yëg. Da ko war a yëg, da koy yëg, da koy yëg wala benn suñu borom di ko wan ci anam. Waaw, noonu lay demee. Gis nga Mouhamadul Amin, Mouhamadul Amin, maa ngi tàllal nit ñëpp loxo. Yombu maa jot de, yombu maa jot. Waaye maa ngi waat Yàlla ni ak ci weeru rajo bu tedd wii nga xam ne dafa am lu ma ci Yàlla jageel.
Waaw kay, ci laa doon jëm si.
Xam nga Mouhamadul Amin, Yàlla dafa yéeme. Maanaam damay faral, am na jaaro bu may faral di misaal, mooy jaaro bi nga xam ni yow fi mu ne nii man bu ma ko doon liggéeyal foo mën a nekk ci àdduna, yow li ma garanti la yow bu guddi jotee jàngal nangam ak nangam nga tëdd. Boo tëddee jàmm, boo yeewoo da nga fekk sa kaw lal, maanaam da nga fekk jaaro bu toll nii yow maanaam képp.
Jaaro bu la jot sëkk.
Dafa am ay xeeti xam-xam yu yéeme yu nu Yàlla sédd yoo xam ne ngir doom dimbali doomu aadama la. Te ñaaree ndeysaan am na ci doo ko mën a leeral sax ci bopp koo xamante ne seen xajut ci moom. Maanaam xam-xam, ñun xam-xam ñi Yàlla may mook tasawuf ñoo yam. Maanaam boo gisee ñu gaa yi baax yi ahlul xaq alxaarifoona billah, maanaam ñi xam Yàlla dëgg-dëgg, am yenn kiimtaan yoo xam ne duñ ko nangu di nettali. Parce que dadul xaj ko ci bopp ñun jàkkaarlool. Te buñ ko defee, buñ leen ko nettalee, ñoom bu xëju seen bopp rek, doomu aadama ñu ci bari boo leen nettalee lu xëju seen bopp rek dañ koy wedde. Bu ko defee jaare ci alko. Te dama bëgg ñu bàyyee doomu aadama yi, maanaam ku nekk la ko Yàlla sédd. Lamine, Yàlla dafa yéemale de. Maanaam ku nekk ak ni nga tànga ci moom ci xam-xam. Wax naa ko ba tàyyi ba mu ne wa allama aadama al asmaa kullaha rek, xamal naa doomu aadama bi léppam, maanaam lépp lu nekk ci kaw suuf rek la wàcce woon ak doomu aadama bi. Doomu aadama kay mooy daje ak mu ñàkk a daje. Man nag li may wax dafa leer naññ, Yàlla mayu ma ma man yëpp, waaye yi ma sédd ku ci ab cëram nekk booy jëflante ak man di nga xam ne jëflante na ak man. Lamine, maanaam loolu ba ma koy wax sax ci wàllu xeetu ñaan Yàlla yi, waaye lu jëm ci wàllu faj, maanaam tey jii lu mel ni ñi nga xam ne liggéey daf leen a jàpp wala rab moo leen sonal, wala maanaam ci wàllu kattan, wala tey jii koo xam ne da nga am jafe-jafe am doom, wala tey jii koo xamante ne si da nga am saw awra day dellu, yooyu li ma ciy jox nit ki du ma ci làqatoo ci ginnaaw incha allah. Waat naa ko ci Yàlla ak alxuraan ju tedd ji, nit ki bu koy jëfandikoo du ko gis.
Amul bu soobee Yàlla ak neex na Yàlla.
Aajewu ko parce que lu soob Yàlla ba noppi la, xadd saa allah aajewut incha allah, parce que xadd saa allah dafa soob Yàlla ba noppi. Xam naa ñu bari ñuy jàkkaarloog man ñi seen kii kewewut ñoo ngi may fàttali rek wala taqulanna li shay'in inni faahilun zalika xaddan illa an yasha allah. Man xam naa ko, maanaam doomu aadama bi bul wax dara lu may ba nga ni dafa ndem soom na Yàlla. Loolu xam naa circonstance yi ko suñu borom doon wax yonent bi. Waaye dadi ni maanaam lii ma wax insha allah mi ngi ci, waaye dafa parce que dafa soob Yàlla ba noppi. Gis nga ay xeetu xam-xam yi faj yii. Waaye yow ku ciy làqatoo ci incha allah da ngaa xamul dara. Tappale rek. Moo tax ndeysaan dafa mel ni nit ñi dañoo bëgg ku leen di nax. Man dafa li ma wax dafa leer. Man boo ñëwee man damay xool bu fi sa mbir nekkee, billaahi bu ma nee la sa mbir fi, takkal bindal nga maanaam nga téye li ma la wax. Lu toll ni tarfatal xay ne du ci deñ. Te bu ma ci jëflante yow 3 fan rek nga commencé ko yëg sa wàllu bopp, ak foo mën a nekk ci àdduna ak ci wàllu mu mën a doon nag, lii samay wax.
Mais wàllum néew kàttan ak ñi nga xam ne dañoo bëgg am doom mënuñoo am doom, lan moo tax ñu bëri taxe la foofu, ñu bëri dala séentu foofu kase? Ndax da nga cee def résultat wala da nga cee gën a fort?
Man xam-xam yooyu ba ma koy yàllay may boobu maa ngi ca daara ja di jàng. Lami léegi ci yeneen laa toll. Xam nga ci yi ma gën a toll ci wàllu ismulaay ansam ak lu mel ni yenn xalwatul akbar. Xalwatu nag bu ma diggee ñu bare bare di ko wax ay retaan sax daf may jàpp. Léeg-léeg nga dégg nit ñi la duggal nan ma xalwa.
Ay retaan daf may jàpp lool. Xalwa yombut de. Laa ilaha illallah. Wallahi alxasim, nit dugg na ko génn jële ca ndof. Nit dugg na ca génn jële ca wéradi goo xamante ne si ma du ko mën a nettali ku Yàlla bind. Nit dugg na ko génn ñu tàgge ko doomam. Jàppal ne yii ma la wax, tolluwaay yi, mawaqif yi ma leeral fii nii ci wàllu xalwatu nii, maanaam yu ko gën a jafe ñun dund nañ ko.
Ci wàllu xalwatu.
Maanaam taxawaay, tolluwaay yoo ci agsi rek, maanaam ñun dund nañu ko. Gis nga ndeysaan, dafa may dal rek démb. Démb fii indil leen ma koo xamante ne si kuy say di daanuy rab. Ndeysaan ñu koy indi nee nañ ay rab, fekk moom kurus la doon yor, kurus yii rek la doon yor. Kurus yii rek la doon yor di wér ay tur yoo xam ne kenn xamu ko, talsam yu kenn xamut. Waaye moo tax nit ñi dañuy jaawale yu bari, dañuy jaawale jinne ju bon ak rawaan ak rab, dañ koy jaawale. Man bu dee raba sama man sama jëm bopp rek rab ñemewu ma. Am na nag nu muy mel ci nit ki. Ca dëgg-dëgg man naa ni am na yu muy aaya lool sax ngir ma tàqale ko moom ci wàllu sarax nii. Gis nga Lamine, bu xam nga gone yi xamul dara lu bari, dañ buñ déggee nga wax dara rek dañuy gaaw jël loola di ko waxe. Te yow du xam yow man xam-xam bala ci Yàlla may. Gis nga perkaal nii, piisi perkaal yii nga xam moom nañu sàng néew bu faatu. Waat naa ko ci Yàlla, maanaam nit ki laa la wax, boo amoon rab bi gën a doy waar ci àdduna, rab bi la gën a sonal ci àdduna, mooy daal ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki toog di mer te kenn du leen def dara, amee xol bu naqari boo xam ne duñ mën a wax lan la ñuy yëg. Ñi nga xamante ne si ne day mel ni maanaam luñ leen dik duñ jot ci loolu. Ñi nga xamante ne si ne maanaam buntu yu nekk taxaw na seen kanam ngir buntu yooyu luñ ci yegg rek seen yaakaar yàqu. Ñu mel noonu lu ci ëpp en général rab a koy waral ak liggéey. Ak ñi nga xam ne seen yaram day dis gann toujours, maanaam ñu mel ni ñun sëf, maanaam ñu mel noonu en général rab moo leen di gën di jàpp ak liggéey. Gis nga képp koo xam ne yaa ngi dund lu nu mel, maanaam na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma téléphone. Mouhamadou Lamine, nit ñi nañ jug seen bopp ci ñaan. Ñaan am na solo de, rawatina jamono jii lool. Yàgg naa ko wax ba tàyyi. Gis nga maanaam nit ñi jug leen seen bopp ci ñaan. Gis nga nga nekk ca réew ma gën a baax, nga nekk ca place ba gën a baax, nga nekk ca maanaam institution yi gën a kawe, taxul say mbir dox. La ko sabab gàllankoor ci sa jëmm la. Am réew du dox, place du dox. Dinaa koy wax, ay kayit du dox, maanaam jëmmi nit ki mooy dox. Ñaata nit ñoo nekk ci réew yi gën a baax, ñu ni la nangami at maa ngi fii, dara mënuma koo def, dara lu sotti. Da nga leen di yërëm loolu. To bu ko defee ñooñu na leen Yàlla defal tawfeex ñu dajeeg borom mayu Yàlla. Maa gën a néew ci ñi Yàlla may, ma jàmb xeebu laa, waaye ku ci dajeeg man ba jëflanteeg man di nga xam ne Yàllaa yéema. Suuf bu sutante da nga koo jal. Waaw, maa ko wax, ma ne suuf bu sutantee da nga koo jal. Yàlla damaa may xam-xam yi samp doomu aadama. Waaw.
Samp yomb la de xanaa. Jug rek ne damay samp nit ñi.
Laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Lamine, man daanakaa ne gis nga waxuma la sax samp doo xam nga doomu aadama balaa nga koy samp da ngay dindi gàllankoor yi nekkoon fi moom ba noppi. Ndax ndab da nga koy raxas ba mu set wu ci door caa def. Waaye dindi gàllankoor doomu aadama, maanaam li ci do maanaam ci ki ko man de, waxuma kuy toppale nag, waaye waat naa ko ci Yàlla, dindi gàllankoor doomu aadama nii rek te amoo foo ko teg. Ah waaw, ko amul bopp du ko def de. Déggoo léegi risque yi may lim nga xamante ne si amul buñ ci dundut. Mouhamadul Amin, daf may dal mëtagul 3 fan taxaw naa nii di dindi nit ki ay gàllankoor. Waat naa ko ci Yàlla, bori bu métti laaj jële bori. Man ci àdduna fàttaliku ma fu ma bare, ci àdduna fàttaliku ma fu ma bare. Su ko defee rek nga xam ni waaye da ngay lépp loo xalaat ci metti waay ci risque rek moo ngi ci. Waaye ndeysaan li gën a metti nag mooy nga xoolal nit ki, xam ci moom yenn tolof tolof yi, ndeysaan xam ci moom gàllankoor yéeme, te xam ni kii mën nga koo taxaw te wax dëgg Yàlla taxawoo ko. Loolu dafa metti, da ngay julli sax muy nekk sa biir xel. Waat naa ko ci Yàlla, nga xam ne ñun li ñu Yàlla jox dafay doon mission boo xam ne Yàlla dañu ko jagle rek ci àdduna. Bànneex nekku ci, dara nekku ci. Moo tax bu ma gisee sax koo xamante ne si ne ndeysaan ci jàng nga war a toll di woote woo, maanaam sa àlliwoo sërul ngay woote woo mayinu Yàlla, da nga may jaaxal sax. Tax ñaara de seetlu moo ñi mel noonu ñaar ya duñ am mujj gu rafet mukk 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 mukk. Moo tax daal ala kulli xaalin maa ngi ci soññiwaat nit ñi.
Fonk leen ñaan, am na solo de. Gis nga bari na ñu amee gàllankoor ñoo xamante ne si ni gàllankoor yooyu dafay royaat sax ba seen njaboot. Am na xeeti def-def yoo xam ne gis nga bu nekkee ci nit ki, maanaam nit ki ay mbiram bu doyee waar lool ci gàllankoor lu ci ëpp, maanaam gàllankoor yooyu day royaat ba ci njabootam. Maanaam da nga gis nit koo xamante ne si ndeysaan moom ci jëm boppam day xam ni moom ñëkkul wërsëg, waaye pour am dara taxaw ci loxoom wala même nit lu mu ko yéene yéene sax loola jàppandi. Loolu dafa am lu koy waral. Da nga gis ñoo xamante ne si itam maanaam mën nañoo téye somu alal bu nekk, waaye mënul laa wax ni lii laa ci def. Am na ñoo xam ne dañ leen a yàq. Am na wenn rab bu yéeme, njugub njugub. Mënees na ca yàq nit laa la wax ba nit ki bu téyee alal, billaahi alal ja bu demut maanaam du am jàmm. Maanaam bari na ñoo xam ne dama la ko misaal ci njugub dong de, waaye am na yeneen rab yoo xamante ne si ne dañ ci yàq nit ci ñu gaaw. Moo tax bari na ñoo xam ne Waaye yow déggoo li ma la wax, bari na ñoo xam naawtal la ci gën a yéeme.
Ak naawtal nit.
Am na wenn rab boo xam ne foog fekk day nelaw. Fi ne da nga gis ñoo xamante ne si ndeysaan dañuy jóge ba seen liggéey, maanaam bu ñu jógee seen kër nii, maanaam mën nañuy nelaw 24 heures, waaye bu ñu jógee seen kër, bu ñu jógee ay minutes dem seen liggéeykaay, dañuy ngay gis nañu gëmmentuwaat.
Di ubbali rek.
Di ëbbali rek, yaram wu diis gann, du tayyel, duñ xam lan la lan la. Loolu dafa am yu ko maanaam yu koy sabab. Dafa am yu koy sabab. Waaw, loolu du neen de. Waaw, du neen. Moo tax dem leen ci ñi Yàlla may, dem leen ci ñi Yàlla may xam-xam yu wér te leer naññi. Wattandiku dem ci ñi nga xam ne dañoo yor xam-xam yu ñuul yi ci njabar ak mooy ñi yor ay béjjën ak xaaw ak pettaaw. Wax naa ko ba tàyyi, ab jullit loolu dafa xaram ci moom. Yàlla rëbb na maanaam ki maanaam jullit bi nga xam ne day yor ay béjjën ak xaaw ak pettaaw, waaye rawatina kay jug di dem ca moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa turandoo Muhammadul Amin nee na nga dem ci ñooñu yor ay béjjën ak xaaw ak pettaaw, maanaam nga dem ci ñoom rek ñu wax la nga gëm ko. 40 fan yoo xamante ne si loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Kon moo tax nit ñi sabab lu leen ci ñaan, waaye nag dem leen ci ñi Yàlla may xam-xam bu wér te leer naññ te dëppoog lislaam.
Mais sëñ bi, da nga bokkoon ci le marabout, dañ la daan woowee le marabout de Ousmane Sonko, ba Pastef jël ndam li nga toog sa ruq. Ñu xëy suba gis ni président Bassirou Diomaye Faye am na siège, ñu ni ah, est-ce que du bokkoo ci ñi nga xamante ni ah def nañ samp ca siège ba wala def nañ fa wàcca kaamil wala?
Dëgguma la nag, dëgguma la. Yàlla dafa def ne ñoom ñaar ñëpp, maanaam Basiru lu mu am ci man ci cër, ci Ousmane la sababoo. Man ku ne xam na man ni ma ciy doxee, ba samay soppe yëpp xam nan man ni ma ciy doxee, saa su nekk ni ma ciy waxee. Waaye nag wax naa de, wax naa ci biir, wax naa ci biir ba tàyyi de. Man de gëj nañ maa dégg ma wax ci biti.
Diggante Ousmane ak Sonko, Sonko ak Diomaye.
Ma ni gëj nañ maa dégg ma wax ci biti nag, te nag gis naa ñuy génn di wax ci biti nag, te kenn gënu ma ca yaay. Procès bi dañ naa ci lu ne. Lamine Mouhamadul Amin lépp fële la fekk. Mujjug Macky Sall. Mujjug Macky Sall. Maanaam lépp loo xalaat ci fitna, maanaam teg nañu ko, teg nañu ma ko. Dugal ma kaso rek lan mënut. Te waat naa ko ci Yàlla, santaane nañ ko ba tey ñu koy waaj. Waaye man yaa da di ni Yàlla damaa defal loo xamante ne si ni waat naa ko ci Yàlla, ku nar a xëy fexeel ma, boo xëyee doo ma tal.
Tal sa bopp rek.
Billaahi wal quraanil xasim, ku nar a xëy fexeel ma, boo xëyee doo ko tal. Loolu bokk na ci kaaraange yi may faral di defale. Bokk na ci kaaraange yi may faral di defal nit nga xamante ne si ni kaaraange yi nga xam ne yow nit bu bëggee jug ngir gàllankoor la sax. Maanaam moom du la tal, du la tal. Faw mu am gàllankoor boo xamante ne si da koy day sëkk.
Te ñu tàggee ko kenn.
Ah, maa ngi waaj a tàmbalee wax nag.
Ci diggante Sonko ak Diomaye léegi nga tàmbalee wax.
Maanaam sax bu may wax moom Ousmane taxul ma di wax. Waaye nag ku mel ni Bassirou mii am naa ak moom ak wëlëre, wax naa nag moom ci biir ni ma war a waxee nag. Waaye nag maa ngi waaj a génn nag wax nag ci biti. Ndax yii may gis daal maanaam xaw naa xaw a ëpp lool lool lool. Te nag am na ku ma dégg mu wax ko de, waaye nag wax dëgg Yàlla juumut. Mouhamadul Amin. Procès bi samay million moo ci dugg. Waat naa ko ci Yàlla, ay millions laa ci participé. Waaye millions yooyu ma ci def. Maanaam ki ci def, ki ci participé wu 200 sax, maanaam kooku man ëppale wu ma ko ci. Maanaam parti la boo xamante ne si ñëpp ci bokk participer, ñi ëpp dañ cee participer, kon ñëpp ci sañ a wax. Man nag dama ci am cër. Dama ci am cër. Ànd ak maanaam noonu ma participer lépp, maanaam nu nekk ci wàllu baatin ya te taxaw naa ko ci nag. Nu nekk ci wàllu baatin ya taxaw naa ko ci. Wat naa ko ci Yàlla, bu ma doon wàññi li ma nekk, maanaam diir yi ma nekk ci vol Maanaam maa ngi ko doon leeral sama émission bay jàll. Am na xeet yenn samp yoo xam boo ko bëggee samp nit ngir mu jiite nit ñooñu, ci maanaam ci kaw rek nga ko mën a defee, ci kaw jaww ji.
Faaw nga tiiw dëkk ba.
Ci kaw jaww ji. Xam nga maa ngi ko doon leeral sama émission bi jàll. Maanaam am na ci yenn wérdu yoo xam da ngay taal sébbu ci naaju tàng jër di ko wérdu. Am na ci wérdu yoo xam ne da ngay dem ba ndox wër la nga di ko wérd. Am na ci wérdu yoo xamante ne si maanaam boo bëggee samp nit ki da ngay maanaam diir bu yàgg ngay def ci kaw jaww yi. Am nettali naa ko sama émission bi jàll rek. Am na réew moo xam ba ma fa doon dem bare gi tànk yi teelu ma woon, waaye diir bi ma doon def ci avion moom yitteeloon. Te kat maanaam kii fi Yàlla teg génn, maanaam sama loxo génn ci na melal Yàlla. Waaw, te lépp nag Ousmane moom moo tax. Waaye nag Basiru, ah, ñëpp a ngi waaj a am kersa nag. Ku ni woon tey jii maanaam Pastef dana jël pouvoir bi ba tey jii nii, maanaam 84 morts yi fi am amul dara lu ci leer. Ah, lu mat 95 nangam, maanaam 45 milliards yoo xamante ne si ci wàllu arme. Tey jii dugg ci biir dëkk bi, arme yoo xam ne nekkul ci gendarmerie, nekkul ci police, te kenn xamul fu mu nekk. Ah, te booba ba tey te amul dara lu ci leer. Yu baree bari yoo xamante ne si moo ngi nii war a doon lu leer naññ, yi nga xamante ne si ay rapport la yoo xam ne rapport bi nopp woon nañ yëpp ñu bind teg fi. Te dara leeru ci. Maa ngi waaj a commencé nag di génn di wax Basiru. Maa ngi waaj a génn commencé di wax nag. Ousmane Sonko nag, maa ngi wax sénégalais yëpp nañu gën a dëggalaat seen yaakaar ci moom. Xam nga ku mel ni man lan lay Ousmane, lan la may jariñ? Sama nita, sama nita. Waaye du xalal laa ko toppe, du dara. Ousmane dëkkumaa jaamu Yàlla, gënumaa jub maanaam, waaye maanaam ci biir géew bi mu nekk ngir defar Sénégal ci wàllu woowu, waat naa ko ci Yàlla, ku ci gën a dëggu, ku ci gën a jub, ku ci gën a ragal Yàlla, gën koo bëggum réew amul. Yooyu yëpp yi ma wax nii yëpp lu koy firndeel sénégalais yi àgg nañ ci. Bu ko defee nag ma loolu dama ko wax ngir dëggaloowaat nit ñi seen yaakaar. Waat naa ko ci Yàlla, waat naa ko ci Yàlla. Ah, Ousmane du tas yaakaar de. Mën naa teg nag, mën naa am yaakaar nag ci nit teg ko fa. Waaw, kooku di maanaam kooku doxee na neen. Maa ngi waaj a commencé nekk nag di wax. Maa ngi waaj a wax, maa ngi waaj a commencé di wax. Maa ngi jox rek rendez-vous sama soppe yëpp. Waaw, sama jotaay yi di ñëw. Waaw.
Mais sëñ bi, faaw ñu wax ci Sénégal Congo, ndax Congo yi dañoo gis ñi ngi tàmbalee am fit de, ñi ngi tàmbalee ñeme Sénégal.
Maanaam Mouhamadul Amin, am na lu ma doon junj léegi ci njëlbeen émission bi. Dama ni waat naa ko ci Yàlla laa la wax, maanaam ci wàllu football. Maanaam bu ma demoon ba ci ñaan, damay wax ni maanaam ñi jiite fédération, maanaam ñi jiite footballu Sénégal, suñ ma jotoon, billahi wal quraanil hasim, suñu borom subhaanahu wa taala dana leen defal ndam. Xam nga man xam Xam naa li waat ci, xam naa li nekk ci waat billa ci billahi.
ci loo koy jaar.
Te itam Yàlla laa koy seereel. Waaye dadi ni maanaam xam-xam ñen ñu Yàlla may, xam guñu ko xam. Waay waay, xam-xam yooyu du ma ko defantu. Mouhamadul Amin, wax naa ko ba tey, am na yoo xam ne bëgguma di ko leeral parce que ñu bare bare xëju seen bopp, parce que nit ñi ëpp booy leeral lu mu xamul rek da nga koy weddi. Wax naa ko ba tey, suñu borom dani walaw nasaa'u, bu ma sooboon, la tamas naa xalaa a'yunihim, ma kask seeni bët, fa sabaqu siraata, ngeen sàkk yoon wa, fa annaa yubsiruun, maanaam du ngeen xam nan ngeen di jaar sax nag.
Gëlëmal leen.
Maanaam ci misaal, Yàlla may na ma ci xeetu xam-xam loo xamante ne sin waat naa ko ci Yàlla, ñaar ñi daje di jàmmaarloo, man na maa gëlëma nit ki ba du xam sax fi mu jaar. Man def naa ko ba tey. Wax na def naa ko ba tey de, samp naa sama nit ba tey mu jàkkaarloo nit di bëreeg moom, da nga naan kii xanaa gisut. Wala muy bak soog moom, da nga naan kii xanaa loxo yi di jug, te fekk dafa am lu ko waral. Walaw na saa la ma sax naa ma xalaa makaanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'uun. Yàlla mu ni bu ma sooboon itam ma saxal leen ci benn barab, saxal leen ci benn barab, du ngeen mën a dem, du ngeen mën a dikk. Waaye ñun am xam-xam yoo xamante ne si buñ la ko defoon, billaahi da ngay diis gann ba yow buuse sax da lay jafe. Yow ñi nekk ci biti ñooy xool, waaye yow moom la ngay yëg yow doo ko sax xam.
Loolu lañ naan sëf.
Te nag maa ngi défier mboolem ñi ma génn naan ay 12 000 basmalaak nangam, ma ne football la koy gañe du alxuraan. Lii man maa ko wax.
12 000 basmala yi.
Xam-xam la, déggoo li ma la wax. La ma cay def laa ne bu fekkante noonu ñëw nañ seet si ma ba ma wax ak ñoom ci kaddu, la ma cay def Waat na ko ci Yàlla, moog bi dee armée daa yamale, maanaam amut ndéem soob na Yàlla dana am lu soob Yàlla ba noppi la, noonu lay demee ci kattanu Yàlla mi may ak mbaaxam.
Kos mu tàkk lay doon.
Lamine, man ñaan ci ay fo damaa yitteelut, waaye bu ma ci joxee sama kàddu rek nga xam ne jox naa sama kàddu. Ñaan ci fo damaa yitteelut de. Li may man li may sonne di tàllal, li ma jaral tàllal sama loxo di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy yittey doomu aadama. Kooku moom jaral na ma tëju ci wàllu xalwatu, jaral na ma lépp. Waaye ci wàllum fo nii, waaye xam-xam yi ma ci yor, Mouhamadul Amin, moog bi dee armée laa yamale. Bu ma ko defee ku Yàlla bind, billaahi mënoo tee moom. Xanaa kay ñàkk koo bañ a def, ñàkk koo def. Balaa ma koy def nag fu wóor laa koy teg, na leer nañ. Ala kulli xaalin li may wax rek, ndegam man ci biir gaal gi laa nekk. Ah, te day yëkkati raay réew mi. Nañu saraxe ndox. Waxoon naa ko bii jàll. Nañu saraxe ndox. Ala kulli xaalin buñ saraxee ndox rek ak suukar, borom bi defalaat leen ndam. Waaw, lii moom mooy li am ta am.
Looy tàggatoo nag kon sëñ?
Li may tàggatoo saa su nekk mooy mboolem ñi nekk ci wàll wii nañu ragal Yàlla ci li leen Yàlla sédd. Xam naa ne sax mooy ñu koy tuddoo sax laay wax, waaye ñi ko xam dëgg-dëgg moom xam naa ne ragal nañ ci Yàlla. Wallahi li may woo naan ma sëñ Abo jëflante naag sëñ diw, jëflante naag sëñ diw, du jeex du xaaj. Waaye man dama naan leen moom ñooñu ngeen doon jëflanteel, képp koo xamante ne seen xooloon na aqulaahi taalaam, ah, diggante ak borom la, diggam ak boromam la. Waaye képp koo xam dafa jàppoon daf leen nax, naxu leen, boppam rek lay nax, ndax lu waay def boppam, Yàlla moom tooñut kenn. Gis nga àq doomu aadama ak moroomam, yoonu Yàlla nekku ci. Te lu nekk àq doomu aadama bu nekk la nit war a mën naa ni nit warta lekk benn àq doomu aadama, waaye rawatina àq ji nga xamante ni nit ki da koo yëkkati jox la ko ngir jafe-jafe gàllankoor. Loolu mat naa xool bu baax, mat naa taxaw bu baax. Moo tax daal maa ngi dénk ñëpp ñu nekk ci wàll wi, buñ génnee itam di wax ni Yàlla may na leen ci nangam rikk rek la ñuy wax, na fekk Yàlla may leen ci. Borom bi nee na: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, lima taquluuna maa la taf'aluun. Lan moo tax ngeen wax loo xam ne du ngeen ko def wala sax mënoo leen ko? Waaw kay, ko defee rek man fi ma koy tëje mooy Yàlla mayu ma man yëpp, waaye képp koo xam ne jot nga ma ba ma ne la maanaam yow bul ma wax dara, nee ma rek damaa bëgg nga seetal ma, ba maanaam man la nangam laa koy defee ba seetal la ba nopp. Bu ma la xasee xoolal ba ne la sa mbir a ngi fi, waat naa ko ci Yàlla, boo jëflante ak man rek di nga xam ne Yàlla may na te wutale. Ñi ma gën a sawar nag mooy ñi dem fu nekk, jàq seen bopp ba xëy toog yaakaar ne ku Yàlla may amul. Noonu nan jëflante ak man, nan ma jot, nan ma jot, ma wan leen mayinu Yàlla. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Loolu la ñuy tëjee tamit, daal leen di jaajëfal yéen soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.